Ki nga xam ne mooy économiste bile di Khadim Bamba. Khadim Bamba nag, Alaaji Modou, daf ñu wax wax joo xam ne daal Sénégal dafa mel ni TER bi dañuy liggéey di perte, ndax état bu Macky Sall dafa fexe woon daal ba fayal sénégalais bu nekk bu dugg ci TER bi, fayal na la 300 di 1500. Waaw, kon daal dafa mel ni bu TER bi xëyee gaare, état bu Sénégal dina récolter xaalis bu baree bari, waaye su xëyee di daw dina génne lu bari ci budget def ko ci li nga xam ne moom mooy TER bi. Alaaji Mamadou Diouf.
Fi nga ko dugal nekk investissement boo xamante ni li may woowee investissement sur perfusion, da nga koy investir ba pare di ko jàppale waat pour mu bañ a daanu. Boo demee ministère des Finances, xam nga lu ñu lay wax? Bu ñu sañoon TER bi di daw ba Diamniadio kenn du ci dugg, mu jugaat Diamniadio ñëw Dakar kenn du ci dugg.
Lu tax?
Billet bu nekk dañ ci perte 1500 à 2000 francs. Billet bu nekk dañ koy subventionné. Léegi koo xamante ni yaa ko jël ba pare ni su ma sañoon kenn du ci dugg, léegi saa yi nit ñi ne TER bi fees na, nga téye sa bopp. Loolu, est-ce que c'est un bon investissement? Est-ce que duñu waroon wut benn train buy permettre nit ñi di déplacer wu ci même espace boobu, ci même trajet boobu, à moindre coût? Toute la réflexion, c'est à ce niveau. Maintenant, bu ñu ko bàyyee, bu ñu bàyyee homme politique bi mu ne man dañ koy bàyyi moom muy def lu ko neex, defin boo xam ne du obéir benn règle.
C'est ça le problème.
Moom laa naan montage financier boobu la ñu bëri gisul woon. Xam nga, man je savais que ni ñi nekkatu ñoon ci yoon parce que les gens n'ont pas suivi, mais économistes yi, bon, ñi liggéey ci loolu bokk suivre nañu, xamoon nañ ni j'avais fait un article en 2019, waxoon ni Sénégal ëppal na, parce que je savais que ni je contrôlais la chose quoi. Je savais que ëppal nañu 70 %. Ñëpp bañ ba mu am fi problème. Non, woo ma ministère des Finances, expliqué ma, man leen non, yéen vous ne savez pas que ni xaalis duggul te yéen a ngi li ngeen di def nii yëpp. Bon, je ne savais pas nag, xaw ma woon montage bi, mais je savais que ni li ñuy dundee ëpp na suñu salaire, ëpp na li ñu am. Qu'est-ce qui s'est passé? Président Macky Sall dafa woote fii en 2019, si vous vous souvenez, à Diamniadio, FMI, tous les pays de la zone UMOA, pour ñu tëbal 70 % yi. En tant que économiste, c'est une information bi ma président Macky Sall jox ni moom xam na ne day tëb, day dépasser 70 % yi. Moo tax mu ñëw pour ñu tëb barrage bi ñu tegoon ne bu leen passé 70 %. Dafa woote forum bi mu defoon Diamniadio. Donc ça veut dire que kooku joxe na information bi. Ah, gars yi FMI bañ. Ñu il faut que ñu wut yeneen stratégie. Stratégie yooyu nag mooy au lieu que ñu lebee ci biti nga xamante ni day jaar banque centrale wala mu jaar FMI, xam ñaata la ñu lebal suñuy compte yi ci biti ak yooyu, nga dugg ci biir kër gi di leb ci waa kër gi.
Kenn mënu ko yëg parce que ñi ngi joxoñ baaraam.
Voilà, mi ngi noonu Pala Amar, jërëjëf, ñu ngi koy jaajëfal, mi ngi ci commentaire rek maam Awa Bousso, ñoo ngi soññi gars yi ngir ñu gën a mën a abonné. Alla Assane Khadim Del, économiste bi leen lim ñu xamal daal kon mooy def men TER bi li ci li muy maanaam li seen gafaka ak Sénégal di génne di ko defaat ci TER bi bés bu set, xaalis bu baree bari la.
Waaw, xaalis baree bari la, mi ngi dem ci réew mi. Loolu kay xéewal la.
Waaw.
Waaw.
Aca bismillah.
Xam nga TER bi néew ñu ne dañ koo leb.
Ah, lebuñu ko.
Loolu lañ wax.
Non, damay laaj kay fi mu toll nii, lebuñu ko.
Xam nga TER bi da ngay dégg ñu ni, dégg naa keroog Ousmane Tounkara wax ni li ñun liñ leboon si lañ defar TER bi.
Waaw.
Si lañ defar BRT, si lañ defar nang, kon loolu ñun ñoo ko moom. Loolu lañ leboon. Dëggal nañ ko si, kon léegi dañoo war a fay. Voilà, mën naa nekk, mais daal na xam ne TER bi ni muy doxee mook BRT bee yem. Maanaam réew mi ni muy doxee la ak ñàkk liggéeyu gouvernement bi da siy feeñ. Bu fekkoon ne gouvernement bi tey liggéey na ba ku nekk jam ñaajo jam ñaajo lay xëy, ku nekk sibi xutaan sibi xutaan lay xëy, ku nekk kees kees lay xëy, kon su boobaa.
Gouvernement bi mooy kan?
État.
Mooy ban?
Bu Sénégal.
D'accord.
Bu fekkoon liggéey nañ liggéey bi ñu war a liggéey, ku nekk jam ñaajo doo xëy si Dakar, ku nekk sibi xutaan doo xëy si Dakar, ku nekk jam ñaajo doo xëy si Dakar.
Ku
nekk kees. Non, gouvernement bi rek laa wax, gouvernement kay gouvernement la rek. Ki nekk kees it foofa lay xëy, ki nekk Bambey di fa xëy, ki nekk Touba di fa xëy. Kon su boobaa boo defaree TER, TER bi dana mën a balaase def 50-50. Day yeb dem ba Touba, ñi war a wàcc wàcc, mu yebaat Touba ñëwaat ba egsi, ñi war a wàcc wàcc, nga xam ne dana war a am lim am. Mais boo dee xool TER yi Sénégal wala BRT, suba gi boo xëyee banlieue di ñëw tàcc lay def. Nga ñëw ba egsi yi sotti, booy dellu xott ngay delloo, da ngay jëli liggéeykat yi. Boo ñëwee yebaat ba mu fees tàcc lay def, boo ñëwee sotti, heure ba ñëpp xëy si nañ nga gaare, ngay demaat xott oto. Maam bu ngoon gee nga yebaat tàcc lay def, nga yóbbu sotti banlieue, ñëwaat xott oto, yebaat duyaat ba mu fees nga dem sotti. Léegi nag loolu réew mi niñ ko bindee ak niñ ko liggéeyee ak niñ defee capital bi fu xat fii ba pare bañ ko di palais bi dañ ko war a dindi yóbbu ko côté du constitution. Palais bi tey ji buñ ko dindi woon yóbbu ko jam ñaajo, ah, Jël yenn hôpital yi yóbbu jam ñaajo, jël yenn hôtel yi yóbbu jam ñaajo. Su boobaa affaire bi dana mën a def 50-50, jël yenn sociétés yi yóbbu ko ci région yi. Kon foo aw da nga yeb. Mais lii ngoon gi day dox di dox jëm nii, suba gi mu dox dox jëm nii, moo tax du mën a balancer.
Du mën a balancer mooy la.
Comme ça bu ñu xëyee suba teeg laan la. Bu oto bi bu dee dem banlieue.
Mais ni nga waxee TER bi.
Noonu la dem.
Demeewul noonu.
TER bi buy dem suba gi. Buy dem du yob kenn daanaka.
Déedéet Assane, day fi mu toll day yëpp.
Du yëpp.
Ah kay. Assane.
Waaw.
Bul werante.
Dinaa werante. TER bi bu xëyee Dakar.
Kon boog weranteel.
Bu xëyee Dakar ay 8 heures. Di dem banlieue. Du yeb ay ñaari nit ñett.
Mais am na ñuy xëy di dem di génn.
Non, bëriwul, bëriwul. Ñëpp dañuy xëy si Dakar.
Assane, am na ñuy génn. Am na ñuy génn.
Bëriwul de. Bëriwul de, boo nee benn ñaar doon ñett. Day xëy buy ñëw nag, buy ñëw Dakar day fees del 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 del. Même ngoon gi noonu lay demee. Ngoon gi bu jógee banlieue di ñëw du yab daanaka, mais buy dem jógee Dakar di dem day fees del del. Loolu nag il faut ñu liggéeyaat réew mi, il faut ñu liggéeyaat ko ba région yëpp mën a am ay société.
D'accord.
Mais li fi ak ñëpp ngi xëy si Dakar moom dara du lijjanti ko.
D'accord.
Banlieue bi yëpp Dakar dañuy xëy si.
Ok. Acca waaw, bismillah.
Joxe hélas. Joxe hélas.
Yow ñëwul ci li ma la joxal.
Li ma jox ma toj ko, li ma si toj nii dama ko ma si toj.
Yow loo toj? Yow nga ñëw di wax ay train bu balancé ak bu balancé wut ak yëpp dem nag yëpp dikk.
Waaw. Toj na de, toj na.
Xaadim daf la xamal.
Xaadim dem ma xamal da see boolewul lee la si war na boole.
Waaw, moom laa lay wax léegi. Xaadim da la
Suñ dundin ak suñ dëkkin moo waral loolu yi di am. Buñ dee dem yëpp, buñ dee ñëw duñ yëpp. Waaw, mi ngi mel ne màggal rek, booy màggali tey jii Da nga yeb dem màggali, mais booy ñëw doo yeb.
Xoolal. Koy wax te xoolal li Xaadim wax ak a leer ci bopp bi, mais Assane ni ko ful naan xaw ma booy dem da ngay kii.
Saa ko dugg na Touba boobu. Booy ba ko ma nga
Kii moo doon jàngat léegi l'Observateur.
Ma nga Touba fi mu toll nii, dugg na Touba. Ndool nii moom dugg na Touba moom.
Bàyyi ko rek.
Waaw, ndool nii moom booy ba
Assane, non.
Raw naa kay, raw naa.
Assane Damaa ñëw jox ko am mbir, dama ni ko.
Waaw, mais ma nga Touba.
État bi maanaam gafaka ak Sénégal la dara dugal xaalis bu baree bare bés bu set ci TER bi, ndax Macky Sall moo fayal sénégalais bu nekk 1500 ci TER bi. Léegi ma ni la TER bi bu dawee jam ñaajo, exemple, bu ñëwee ba agsi fii ni ko Macky Sall tëggee, nguuru Sénégal daan alhamdulilahi rabbil alamina, maanaam day sant ndax day xam ne du génne, waaye buy xëy di yëpp day génne. Moo tax ma ne xanaa dañuy liggéey di perte kon.
Loolu laa jàngat de, joxe hélas. Loolu lii laa jàngat, joxe hélas. Jàngat naa.
Li nga jàngat?
Waaw.
Yow TER bi ma yàgg daa waroon di daw di dugal ci gafaka Sénégal.
Noonu lay def.
Ah.
Mi ngi dugg de, joxe hélas.
Yow mu yaa doon jàngat l'Observateur léegi.
Waaw, man mii de.
Ana xel moom?
Mi ngi fi de.
Jërëjëf Alaaji.
Waaw.
En tout cas mbir mu doy waar la. Muy dafa mel ni daal TER bi dafa waroon a ñëw ngir solution, mais Xaadim Bamba ni ñu ko joxee, TER bi day toroxal Sénégal.
Waaw, xam nga Xaadim Bamba li mu wax moo tax Assane dafa passé à côté, passé à côté. Te yëgul di dafa passé à côté.
Kay dañuy bëri Dañuy bëri paase.
Parce que Assane, Xaadim Bamba li mu la wax mooy bu TER bi di ñëw, ministère de finance dañuy mer.
Du si TER bi.
Parce que dafay fees.
Day fees.
Waaw.
Buñ sañoon du yeb. Maanaam bu ñuy dem noonu liñ yebut noonu moo gënal ministre, moo gën ci réew mi.
Loolu mën a nekk.
Ci gën waaw.
Waaw, loolu mooy wax.
Déggoo ma ne bu yebut bu yebut gars yi dañuy kontaan.
Loolu la Macky Sall def. Yaa ngi dégg.
Gouvernement bi parce que day am.
Loolu la Macky Sall, loolu mooy problème bi nag Assane, maanaam yeb bi baaxul ci réew mi.
Baaxul ci réew mi.
Yaa ngi dégg, maanaam ñàkk a yeb bi gën ci réew mi. Fi mu toll nii tey Fi mu toll nii tey Fi mu toll nii tey bañ a jël TER bi sax moo gën a nekk acte de patriotisme.
ñu xoolaat ko de. Il faut ñu xoolaat.
Waaw, parce que boo ko jëlee léegi état bi da lay jox 1500.
Waaw, état bi dina fay 1500 yoo xam ne ci ticket ba nga xamante ni moom nga jënd. Comprendre xam nga loolu mooy loo xamante ni bi tey, te pourtant moom la ñuy bàkkoo. C'est que li garaaw mooy li Xaadim Bamba wax. Et pourtant lii la waa APR di bàkkoo.
Wallaay wallaay.
Xoolal façon wu tëggin wu bon wii rek ci réew mi. Te pourtant lii la ñuy bàkkoo, boo xëy ñu ne TER baa ngi nii, BRT ngi nii.
Waaw.
Te li ñuy bàkkoo baaxul.
Ñu bàkkoo day toroxal Sénégal.
TER bi génnewul xaalis, mais day buq xaalis réew mi. Réew mi dañuy liggéey di ci def.
Di perte.
Benn version la.
Loolu mooy li nga xamante ni bi mooy li garaaw.
Dégg nga, benn version la.
Ah.
Benn version rek.
Lii di ay chiffres yu ñu génne.
Non, ay kii quand même nga naan benn version, ban benn version? Ñu nga naan benn version. Xam nga bàyyi caaxaan lii Ay version ñaar ak ay ñett, nga naan benn version la.
Macky la bëgg mu ñëw leeral. Du Assane ku bëri caaxaan.
Yow comme kay dugg de wax nga ba dugg Touba, toogal. Waaw, toogal foofu boo demee siyaar. Yaa ngi ne moo gën di ngay nekk di expliquer leneen li ci ne son bu.
Alaaji.
Xam nga gis nga moo tax nañu moytu di jañax sunuy njiit naan gisuñu dara. Gisuñu dara moo indi sax politiciens yi fi nekkoon kenn musul taxaw liggéey ci lu jëm ci wàllu assainissement, parce que dañuy wax ne dem nañ ba nangu ni kenn du ko gis. Ñu ne kenn du ko gis, maanaam dañu bëgg loo xam ni nañ ko gis.
Ah, lu ni fàng.
Pourtant loolu mooy li premier ministre wax l'autre jour bi mu nekkee Assemblée nationale, la nga xamante ni bi expliqué na ko. Mu jëm ci wàll wi nga xamante ni bi tey mu ne mënoon nañu leb xaalis wala ñu wut xaalis daa dee nëbb kii buñ mënoon a def comme politicien yépp, daal dee ñëw commencé tabax, defar fii lii, defar fii lii, defar fii lii, ñu ne Jomaay ngi liggéey. Comprendre nga, fexe nit ñi gis dara. Mais loolu du am réew, noonu lañ ko war a liggéeyee. Dama seetaan kii ram ministre bi remplacé El Malick, kii Jéeme, ministre.
Yankhoba Diémé.
Waaw, Yankhoba Diémé. Mu wax ni xam nga gars yi nan lañ doon def. Dañuy am projet benn tëli, ñu ne tëli bi mi ngi jëm Ndar. Ñu ne 100 milliards a koy defar. Au lieu ñu defar ci tëli bi, ñu defar projet 10 tëli fu tëli wala 20 tëli, fu ne ñu fay def tëli, te lépp benn projet bi génn na. Yaa ngi dégg, loolu c'est pour nit ñi ne ñi ngi liggéey. Benn tëli du yegg.
Oh, maanaam ñu gas fépp.
Waaw.
Loolu moo waraloon Loolu moo waral alaaji nawet noonu lañ def.
Boo defee benn tëli du ci yegg. Fekk de tëli bi fële la waroon a jëm, benn tëli la boo xam ne lii mooy projet bi. Bu ko defee benn tëli du yegg. Xoolal façon bu bon boobu.
Touba de moom sàmm penku bi benn tëli su buntu yoo ngay lem tuuti la daw jeex.
Waaw.
Nga aw si yoon suuf.
Léegi nag bañ koy indi nag, indi matériel yi, gaa yëpp naan la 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 gaa yaa ngi liggéey fu ne. Bu ko defee dëkk yi ku ne la, maanaam loolu dañ ko tegoon ci wàllu élection yuy ñëw, nit ñi daal ne lii.
Kooku de am na xam.
Maanaam bu ñu amee projet daal ne na ngay defar courant tamit noonu, daal dee samp fépp te ñu wóor ne dëkk yëpp benn du ci pare. Ñii ñu sampal leen ay poto, ñii ñu wàcce fa fii li yee ñu wàcce fa la ti, comprendre nga.
Ñuy dundee yaakaar.
Ñëpp di dundee yaakaar.
Loolu du yoon nag.
Loolu du doxal am réew.
Loolu Sonko ju ñu ne ko ensemble.
Waaw, moom la.
Bu ñu neexoon.
Waaw.
Ñu ñëw préparer élection.
Voilà, déglu woon ba yaa ngi woon téléphone, loolu laa ko doon wax sànq.
Waaw.
Comprendre nga. Loolu mooy li nga xamante ni bi état bu sérieux wut noonu lay doxee.
Loolu du yoon.
Léegi nag façon bi nga xamante ni bi ñun état bi fi nekk noonu la fas yéenee doxee, ñëwut di la sampal ay poto ngir nax la.
Waay.
Xam nga président Diomaye dafa wax wax bu am solo ne du ma ñëw di wax sama askan lu dul dëgg. Loolu moo lay wan ne la projet yu ñuy teg ne dañuy defar ab tëli. Ab tëli lay doon, bu fekkee ne xas na ba xaalis ba génn ba démarré, dana continuer.
Ab tali lay
Maanaam ñëw indil la ay poto ba noppi ndax askan wa ñu woteel la ñu bàyyi la. Ñii nekkuñu ci pratique yooyu. Te pratique yooyu sooy bu fi jógee rek réew mi léegi tey mu dem yoonam. Parce que liggéey day egg nag.
Waay, dëgg la.
Bu dee benn tëli nga fiy def sax, nga def benn tëli.
Waaw.
Ñu ne defar na benn tëli bii.
Waaw, bu àgg.
Ñu xam ne yaa ko defar.
Waaye yow tëli boo xamante bi léeg-léeg sax balaa muy pare nga ñëw inauguré ko.
Waaw, tëli boo daw boo defee 1 kilomètre.
Tali boo commencé moom
Tëli 1 kilomètre, 1 kilomètre.
Waaw.
Loolu du yoon.
Loolu mooy li nga xamante ni bi mooy pratique yi fi nekkoon. Loolu moo taxoon Macky Sall ne bërët defar ay kii, defar ay loolu, c'est pour ne Sénégalais yi indil naa leen lu ngeen mës a xam. Te loolu am na ay proposition yoo xamante ni bi gars yi defoon nañ ko ne ko lii moo gën a réaliste. Saxaar gi li nga def ci teer gi mënoon nga ci def saxaar goo xamante ni gi dem na ba romb Tamba.
Même Xaadim Xaadim Bamba waxoon na ko ci masque yaa ngi fàttaliku indi woon nañ fi sujet bi.
développer économie bi. defar Waaw.
Mooy bi mu nekkoon masque yi bu ko jënd.
Waaw.
Ñu jënd ko ñaata après lañ pertaat ci ay milliards yu yàqu.
Waaw, loo xamante ni bii mooy loolu. Donc nag pareen saay il faut que ñu xam ni xam nga ñun Yàlla daf ñoo bëgg dimbali ñu. Donte nag ñu fi jaar ñu baree baree bari bari yàq nañ. Yàq nañ réew mi, yàq réew mi, yàq réew mi ba kenn mënu laa wax. Mais gis nga peuple bu déterminé am ay njiit yu jub. Diir bu gàtt Coppiku mën naa am ba ngeen ne non non, xanaa kañ lii mënutoon a ne.
Dëgg la.
Ci diggante bu gàtt mën naa ne. Mais nag il faut que askan wi comprendre loolu. Xam ne niñ def ba indi ñi au pouvoir, tey lañ war a gën a takku. Xam ni gañe nañ benn bataille mais gañe guñu guerre bi. Xam nga lan mooy mbir mi? Mooy développement bi ñu promettre. Te loolu liggéey la. Te fi mu toll ni dañ cee toll. Te loolu nag bu ñu ko tàmbalee, day metti.
D'accord.
Parce que defaraat dafa xaw a doy waar. Am na ñoo xamante ne bi ñi ngi leen di jéem a jubbanti. Mais ñi ngi jàpp ni seeni mbir day yàqu. Parce que désordre boo gis ordre la ci ñenn ñi.
D'accord.
Désordre boo gis ordre la ci ñenn ñi. Am na ñoo xamante ni bi li ñu nekk noonu bëggatuñ ku ko defar. Mais il faut ñu laal ko, jubbanti ko.
D'accord.
Parce que
Nga baal ma, bala ñoo jeexal ci kii boobu, sujet boobu, dama dégg sànq nga ni kon patriotisme sax mën naa dem ba nit ki ni léegi du ma jël TER bi parce que maa ngi muucu ci gafaka nguur gi.
Nguur gi, waaw.
Léegi est-ce que kon waruñu ko li ñu naan renégocier, su fekkee mën nañu ko waxee noonu, maanaam defaraat affaire yi, Sénégalais bi nag Waaw, ba Sénégal muy jariñ Sénégal.
ba mu gën a mën a jariñ Sénégal. Ah waaw, xam nga yooyu yëpp ay waxtaan la. Xam nga tey jii ma wax la leen. Xam nga Macky Sall ak ñoom kii, maanaam am na jéego yoo xamante ne bi dañ ko doon teg, yoo xamante ne bi maanaam jàpp nañ ni, xam nga ñoom dañu jàpp ni sénégalais bi doo ko laaj dara mu fekk la ci. Xam nga loolu la Pastef réussir. Pastef moom bi mu ñëwee dafa gëm ni sénégalais bi boo ko wanee lu ko jar, loo ko ci laaj mu wuyu si la ci. Ñee ñoom dañu jàpp ni sénégalais moom dee ko sànni peppe ak peppe yi rek.
Waaw.
Muy for. Loo ko kii def, bu fekk yaa ngi yor loo koy mosal, loo def dagan na. Comprendre nga? Looloo tax ñoom ñemewuñu woon a osé bi ñuy jël kii bi sax. Daal de wax sénégalais yi ne ku ci bëgg a dugg kat fayal nangam.
Waaw.
Léegi dañuy wax ne dañ koy subventionné, jaar ko ci suuf, jëlaat gafa kër réew mi di ci def.
Di ci def, waaw.
Comprendre nga?
Wala jaroon na ko sax ñu ni temps bi dañ ko subventionné ba temps bi après nag sénégalais bu ci duggaat nga fay.
Waaw, mais xam nga yooyu yëpp politiciens yi fi nekkoon.
Gars yi nag alaaj, comme ko amul xam-xam ñi fi ne woon.
Non, am Non, c'est que dañoo comprendre Séné, xam nga dañoo comprendre sénégalais yi rek.
noonu lañ jàngee bari ay
Xam nga tey man bi ma déggee Oustaz Sow expliqué daan ne sénégalais boo leen laajee cotiser ci lu jëm ci wàllu daayira kii yeeg yooyu dañ koy def. Sénégalais ba ñu te joxe xaalisam, waaye li muy bañ mooy jox la xaalis boo xamante ni bi fi nga koy def.
Naa du ko xam.
La xamut. Am na kan mu laa déggoon fan yi mu ne yow yaa kan
moo ko doon wax ci xalifa ba bu bees.
Mu wax ne.
De laaj nit ñi lu ñu am te di ko def fu ñu xam.
Voilà, xoolal wax jooju moo tënk lépp. Laaj nit ñi lu ñu am, def ko fu ñu xam.
Waaw, nit ki bu xamee alalam fi mu jëm.
Yaa ngi dégg, da ciy sawar.
Te doo ko ko laaj sax.
Est-ce que comprendre nga? Mais li ñuy xamante ni bi tey ñoom moom lañ, ñoom dañu gëm ni nag ñoom sénégalais yi duñ xam nga moo tax ñoom bi ñu ñëwee système boobu lañ utiliser. Laaj nañ nit ñi ne ah, ku am lii pour nga dugal, nit ñi dugal li ñu am. Ba noppi fa mu jëm ñu wax leen ni leen fii la jëm.
D'accord.
Donc moo tax it depuis que ñu nekk ba nëga ni ba ñëw nekk au pouvoir di laaj nit ñi, nit ñi dem joxe. C'est parce que xam nañ fi ñu koy def. Loolu mooy li nga xam ne mooy li jëm.